Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Cheikh, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu sama techniciens yi nekk foofu yëpp, di nuyu képp koo xam ne ki yaa ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan su nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm. Di la jaajëfal bu baax a baax, di la masawu ci coono yi, dem beeg dikk beeg kër Njaay Lo ak Pikine. Yàlla ñu Yàlla boole aar, boole nu sàmm te defal ñu tawfiix, def sutura ak teraanga. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf Oustaz Saliou Sall ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne def na ko. Oustaz, ñu lay jox kàddu gi nga wéyal sam njaal ci xalifa Daarul Muxti di sëñ Xalid Mbàkke Ibnu Walid mi nga xam ne moo toogal borom Daaru, ci magam bi nga xam ne moo génn àdduna di Sëriñ Basiru Mbàkke, moom borom Daarul Muxti nekkoon xalifaam. Oustaz, xam naa foofu na lay joxe incha allah nga ñëw ci sa njaal sa diggante ak waa Daarul Muxti, rawatina sëriñ Abdul Mbàkke.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yi nga ubbee jataay bi, muy kàddu ñu mag ñooñu nga tudd ci réew mi te seenu jóge fi sorewut. Seenu jóge fi sorewut, ku mel ni Serigne Cheikh Mbacke Anta mi nga tudd ci Darou Mouhty, ku mel ni Serigne Modou Mbend Fall mi nga tudd ci Baye Fall, ku mel ni sëñ Moustapha Salif mi nga xam ne mag la ci nun, di xarit ci nun, di sëriñ ci nun. Maa ngi fàttaliku bi Serigne Salif wàcc liggéey, maa nga nu fekk ca aj Makka ga. At moomu ña nga dal fu ñuy wax Al Azizia. Bi nu déggee xibaar bi, nit ñi di ma woo, ñu xaw a takku ci Sénégal, ndax yëg ne sunu waajur moo génn àdduna, ndax sunu digganteeg sunu waajur woowu di Serigne Saliou. Ma daal di ne ujaaj yi nan wàcc ñun ñëpp ci suuf, ñu wàcc ci suuf ñun ñëpp, may leen sàppe leen, ñu defal sunu waajur wala ca Touba Serigne Saliou salaatu aljanaza xayba. Ñu wàcc ci suuf ñun ñëpp, ñu def ko. Ba mu ñëwee Sénégal, sëñ Cheikh teg samay bagage, dama daal di dem Touba, dem ba kër sëñ Moustapha Saliou mii, jox ko loxo, mu jox ma loxo. Ma ne ko ñun de suñu waajur wala lay ziyaare si. Mu ne ma bala ma koo ziyaar bàyyil ma ziyaar la ko, bala ma koo jaale bàyyil ma jaale la ko. Ne ma taxawaay ba nga ca taxaw ca Makka, taxawaay ba fekk na ma fii. Ñu waxante ca ay wax yu rafet yoo xam ne mooy waxi penc bi. Sëñ Cheikh nag, sëñ Moustapha Saliou, ni ma ko xamee, ñu bari ci ñun xamee ko noonu, boroom xam-xam la woon, waaye it ku doylu la woon, ku am fit la woon, fit boo xam ne mooy gunge xam-xam. Te itam Yàlla mayoon na ko ci alxuraan, lu mu ci leeral rek nga dégg ko, loolu ko Yàlla defaloon. Maa ngi fàttaliku jotaay yi nga xam ne amoon na ko di ci firi laa ilaaha illallaah muhammadun rasulullah. Mu ne phrase bii rek ngay gis amul benn tomb. Phrase bii rek ngay gis laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, mu ne amul benn tomb. Loolu wax na ci waxtaan wu yaatoo yaatu woo xam ne tabaarakallahu jullit yëpp mën nañ koo jëriñoo. La ca tege ci ay jàngaleem ak waxtaanam bi muy firi hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan ak falahu ajrun ak thawaabu dunya wal axira, nee na ñett yooyu yëpp olof fay la koy tekkee, waaye ba mu ko teqantalee firiñ fànce ko ñëpp dañoo dégg ni li mu wax am. Kon Sénégal am na beneen bànqaas bu mag, fekk ñaari bànqaas yi le fàq ci garab gi nga xam ne mooy baobab, guy gi nga xam ne moom lañ tuddee Sénégal. Sëñ Moussa Saliou tànkamit daana ko sol di dem ci borom xam-xam yi, ñi ko mag ci yoon wi, di dem ci sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci réew mi tam bokk ñoom réew mi. Fu mu ci dem fu nekk bu toogee bu waxee ay kaddu nga xam ne lii doxu bokk la. Maa ngi ko dégg benn bis muy firi li sunu borom di wax inna Allaha astafa aadama wa Nuuhan wa ali Ibrahima wa ali Imran. Mu ne ku dëppale woon ali Ibrahima ak ali Imran ci alu mam Cheikh Ahmad Bamba ak alu Cheikh El Hadj Malick, nee na kenn du la yedd. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënees na koo topp jotaay bi baa muy jeex ci ay seede yu jëmale ci moom, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Yàlla na suuf foyof ci koom, yàlla na àpp sore, yàlla na Yàlla may xol bu ko muñ. Waaw, yàlla na Yàlla may xol bu ko muñ, yàlla na bàmmeel dina flaayam. Ala kulli xaal, toogaayam ak jotaayam ak waxtaanam, suñu dajee woon nag mag ñu ëllëg, yaakaaruma mu soppi jotaayam wala toogaayam wala ay kàddoom. Nga baal ma ci guddal gi.
Ah, jërëjëf Oustaz ci leeral bu am solo boobu nga xam ne def nga ko ci sa diggante ak Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou. Oustaz, boo gisee kilifa yu mag yi nga xam ne bàyyi ko nañ fi semaine bii, ban jàngat la ci xeet wi war a am, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi?
Waaw, jërëjëf. Xeet wi ci liñ ci amee dem mooy sunu borom daa wax juróomi yoon ci alquran waskur fil kitaabi, juróomi yoon ci alquran waskur fil kitaabi Mariama, waskur fil kitaabi Ibrahima, waskur fil kitaabi Idris, waskur fil kitaabi Ismail, waskur fil kitaabi Musa. Waskur fil kitaabi jum ci wax rek mooy dundu kii ma lay wax am njàngale fee sa dell, ku ci copier topp ko mel ni ñëpp, mbaa nga bokk ci ñi gën ci ñëpp. Loolu tax kon suñu amee mag ñu mel nii wan nu gannaaw ci fan yii, wane ginnaaw bi tegaloo, waaye nan jàng seeni dund buñ bëggee mel ni ñoom. Nañ jàng seeni dund, ndax damay wax ne mag moo gis ñee ko solal saw dàll doxe ayu doxinam, moo xam mag mu góor la, moo xam mag mu jigéen. Sunu borom nee na dabi mag ñu yombuwul, waaye alxaq naa bihim zurriyatuhum bi imaanin yomb na. Si Cheikh, sunu borom nee na dabi mag ñi yombuwul, yombul, waaye ku ma jàpp sa mbagg teg la ca mag ña nga dab leen. Te sunu borom di wax foofu ne kon ku góorgóorlu ku ne, ku góorgóorlu ku ne, ndax mën ngaa nekk jamono joo xam ne ji sulatu minal awwalina wa xaliilun minal axirina, mën ngaa nekk jamono joo xam ne ji def fa lu baax yombul, waaye kii def lu baax ci jamono ji yombul, tuyaaba jamono am mooy ëpp kii def lu baax ci jamono joo xam ne jamono ji yomb la. Jërëjëf.